Fii ñu tollu tembe, lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, muy projet yi, muy ci li ñu jëm ak li nga xamee ni Youssou Ndour, Bouba, ñoo ngi ci ak yow di ci liggéey, muy waaj a génn. Yaa ngi itam présent lool ci réseaux sociaux yi, fu mel ni par exemple Facebook, page bi yaa ngi ko tuddee Fallou Dieng ak DLC, muy sa page officielle, et que chaque semaine, c'est-à-dire sénégalais yi dañuy xëccoo, moo xam Sénégal, France, dëkk yëpp, ku nekk di saafonte, ngay indiwaat titres yi nga xamante ni yàgg na ñoo bégal.
Waaw.
Lii tamit option la boo xamante ni pour marquer toujours sa présence par rapport ak soppe yi.
Marqué sénégalais. Waaw, dama osé sax def ko parce que jafe na un artiste bu am tour comme man di naan day jéem a animé page am, di def ay direct. Loolu defe naa dama osé pour def ko déjà. Et puis wàccee sama bopp aussi, wan ni aussi fans yi, man maak yéen benn lañu. Comme gëjoon ngeen ma dégg, dañu naan ko amul yaay da ngay nàmp maam.
Namp maam.
Mani dina baax man Fallou may def ay direct di fàttali nit ñi sama répertoire. Maa ngi ko commencé woon un dimanche un son laa ko commencé woon. Chaque dimanche ma jox gars yi benn son. Mujj gi gars yi xeeb ko. Ma jóge sama page normale bi, indi ko sama page officielle. Nee nag lii war naa ko mën def émission.
Pour mu gën a yaatu.
Waaw, pour mu gën a yaatu.
Ouais.
Parce que page bi maximum, minimum am na 45 000 adhérés.
Ouais.
Donc tey
Ak ñiy bokk à partir de là chercher.
te loo publier dafay romb sax 45 000 trucs.
Ouais. Ouais.
Parce que tey may dem di ko def chaque dimanche. Chaque dimanche ba benn famille juddu ci. Maanaam daf ma gën a rapproché tey ak ñi nga xamante ni réeroon naa leen ci scène musicale bi.
Ak sa public.
Maanaam daf ma rapproché ak samay fans. Et tey ñu ciy dem ba affaire bi am benn egg benn ampleur boo xam ni bu jéggi dayoo sax.
Ampleur.
Gars yi di koj émission bi chaque dimanche. Bu njëkk 30 minutes wala 15 minutes laa doon def. Mais léegi presque day dem une heure de temps.
Ah, léegi da ñuy may une heure de temps ah.
Waaw, léegi gars yi dañu vraiment may sant bu baax melomaan yooyu.
Fallou Dieng dans sa voiture. C'est chouette hein, je vous le conseille hein, il faut ngeen ko suivre.
Mais léegi, mais li ma ci jaaxal, sa waay dafa dugg keroog ñëw ne moom mooy président fans club.
C'est chouette. May président bi, waaw.
Ah, bëgg ko foqar ci loxo.
Ci loxo Mama Gueye laa ko
Waaw, léegi nag léegi nag
Loxo Mama Gueye.
foqatee de.
DLC dafa am ñu mel ni ñoom Mama Gueye, ñoom Salimata Diop.
Mama Gueye day defante.
Waaw.
Nga xam ne ay membres fondateurs u DLC lañu.
Ñoom Babacar Diallo.
Waaw, ñoom Babacar Diallo, ñoom Ahmed Ndoye. Tu vois, ñoom Bodiel, ñooñu xam nga dañu yàgg ak man.
C'est sûr, c'est sûr.
Waaye nag Pape dafa ñëw jógee fay ñëw siffler.
Waaw.
Ne maay président fans club. Mais moo tax page bi, ah waaw.
Parce que maa leen ëpp doole.
Man leen nag Pape dafa am jumtuwaay.
Maa leen ëpp doole.
Waaw, parce que moom il a la télé.
Et j'ai la radio.
Il a ça, waaw, voilà.
Rajo.
Donc tey affaire bi nekk benn tendance boo xam ne man maa ngi ko ciy gërëm moom it.
Non mais c'est normal, yow yàgg nga ñu bégal.
Bu baax, parce que mënoon na ne maay Pape Cheikh Diallo.
Non.
Mënoon na ne célébrité la, maay man maay présenté ñu mag ñi.
Non. Non.
Mais xeebu ma. Tey dafa am benn ampleur bu mag boo xam ne dafa xew diggante dimanche ak léegi ci page bi. Ndax ni ma koy waxee woon ci émission bi, nee ma ah dimanche prochain nag ma dinaa seetaan. Dinaa seetaan sax te sa nag sama télé gi màgg de. Télé laa yor de.
Oui,
Te loolu waaw.
Télé nag xoolal télé wuy ma.
parce que gars yi dañ ma commencé di tendance léegi.
Ah, di la tànnal.
Dafa am projet DLC TV.
Léegi nag problème bi. Non, waaye problème bi wuy ma.
Gars yi naan ma nuñ koy tuddee.
Déedéet kay.
Sa waay, problème bi fi mu toll nii.
Waaw.
Na Youssou Ndour def très attention. Ndax ci kawam laa jëm.
Waaw, quand même. Yaa ngi ci ay tànkam.
Wuy ma, ci kaw Youssou Ndour laa jëm.
Ben pourquoi pas.
Télé bu mag laa yor. Télé boo xam ni dimanche 13h
Inch'Allah.
Waaw.
ba 14h.
Yaa moom Dakar.
Comme maa moom Dakar ak Europe ba Chine.
Yaa moom
Mais
Wuy ma.
Sénégal.
lenn rek ko may wóor, sa télé rek moo may wóor ni mën naa liggéey ci télé bi en même temps liggéey ci sa télé, waaw.
Waaw. Loolu chance la. Chance la. Te nag xoolal, man balaa may gën a neex sax, balaa may am lu ma gën a neex, Pape nga ñëw sama télé feeñ si.
Dama ci am émission sax. Damay def Pape Cheikh dans sa voiture. Dans la voiture de Fallou Dieng, dans ma voiture.
Mais voiture lu nekk fay xew.
Je te jure, ah, je te jure, je te jure.
Lu nekk fay xew. Te man nag léegi problème bi léegi nag dama bëgg a progresser, dama bëgg nag gars yi di ma woo téléphone may wuyu.
Waaw, quand même mu nekk en direct quoi.
Waaw, voilà.
Waaw, loolu moom waaw.
Ndax damaa sonn ci liir bi.
Mais kon war nga ci def revue de presse kon comme télé yëpp.
Mais vraiment loolu laa bëgg. Fi mu toll nii soo bëggee ma recruter la.
Waaw. Oui.
Mado bu bëggee ma jël ko.
Man kay bokk naa ci.
SAIDS ak sama ah waaw, Mohamed Ndiaye ma koy jël revue.
Mouhamed Ndiaye ci revue yi.
Ah, da koy recruter ah.
Ah non non, te du ma neexalaate nag.
Ah ouais, quand même ah.
Dimanche moom maa ko moom, télé dimanche la moom.
Télé dimanche.
Ah non, du ma neexal kenn.
Waaw, loolu leer.
Lu leer laa la wax.
C'est sûr que télé dimanche la.
Ils ont leur télé, j'ai ma télé.
Oui, voilà, quand même, voilà, voilà.
Waaw, loolu moom dama bëgg mu leer.
Et puis yow sa télé moo gën a neex a seetaan quoi,
Waaw.
Waaw.
portable foo mënti nekk, ci douche bi, ci néeg bi, sa oto, voilà, di seetaan quand même ah.
Portable et puis da ngay toog, da ngay yeewu tendance bi téye ni sa télé di seetaan Fallou mu Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Kenn
Oui.
Et puis nag nga dem animateur la.
Waaw, ma xam loolu.
C'est sûr.
Am na loolu.
Xam naa ci dara.
Le roi
Des ambianceurs.
Des ambianceurs.
Na ma tendance mooy.
Waaw.
Wax ko rek alaaji xosul.
Non, sañu ma ko, sinon Maman Gueye daf may indil problème. Donc ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Non, doy na waar. Loolu daal maa ngi ciy sant Yàlla. Xam naa ni daal plaisir bu mag la. Ñu mel ni yow tey dugg ci page bi. Te it maa ngi woo ñeneen ñëpp.
Danaa dugg.
Ñu dugg.
Oui, vas-y, vas-y sur Facebook, ah, allez liker, partager.
Mado, na ngeen Vraiment, affaire bu sympa la.
Ouais.
Tey dina tax ngeen gën a xam kuy Fallou Dieng. Parce que man maay présenté sama bopp. Présenté samay morceau melomaan yi. Te bëgg naa ko sax gën a yaatal. Invité tamit ay artistes yoo xamante ni.
Ñu ñëw toog
Dañu ñëw toog ak man.
Di waxtaan ak yow ci sa oto.
ñu waxtaan ci wàllu musique. Parce que tamit dëgg la, sama répertoire rek sax doyul pour loolu. Doy na sax. Mais mën naa bëgg gën a yaatal mbir mi. Pour que Sénégalais yi xam ni, parce que léegi c'est vrai que y a la télévision. Li ñuy wax naan gouvernement mënul def lépp. Mais télévision yi tamit am na yu leen di échappé yoo xam ne mënuñu ko def. Mais nit ki loo xam-xam ma Samba. Ma Samba gën la
Gën la xam boppam. Et puis internet léegi dafa am tollé boo xamante ni
Au lieu ñu si def yu négatif, mais internet bi mën nañ ko utiliser mu positif.
Waaw.
Parce que bu njëkk dañ daan sonn pour am sax yu mel nii. Mais tey ñu indil ñu, bu njëkk site internet nga daan defarlu.
Wallaahi.
Di ci fay xaalis su bari.
Bare.
Man gis naa ko ci fay 1 million pour ñu defaral ko site.
Waaw, noonu la.
Wala lu ko ëpp.
Minimum, c'est minimum.
Affaire ba da wàcc, technologie di avancé, di avancé ba Facebook ñëw. Facebook tey daf ñu defal benn raccourci, ah, benn facilité
Yaa créé sa bopp.
Pour communiquer.
boo xamante ni tey soxlaatuñu sax site. Léegi kuy woote sax site internet duñu la faale. Léegi tu as Facebook en direct. Au lieu que ci def lu ñaaw, mais nga ci def lu baax.
Voilà, da ngay communiquer.
Loo xam ne tey et puis rawatina ñun célébrités yi, artistes yi, tey ku ci nekk war ngaa jéem mën dara ci digital.
Da ngay communiquer facilement.
Ndax boo ko mënee dina la jariñ. Am na loo xam ne bu la ko nit mënulul, nga mënal ko sa bopp.
C'est sûr, c'est sûr.
Donc man loolu laa
C'est sûr. Donc page baa ngi noonu, on peut le mën nañ leen ko wanaat ci écran bi.
Waaw, ku ko bëgg daal. Fallou Dieng et le DLC l'officiel.
Parce que man J'aime déjà.
Waaw.
Voilà.
Ah, da ngay aimé.
Voilà, man j'aime déjà.
Boo aimé rek bokk nga.
Voilà. J'aime déjà, fii rek ngay bës.
Boo aimé rek
Ouais.
Donc fii boo ko bësee rek mu defal la j'aime déjà, n'est-ce pas? Donc moi j'aime déjà Fallou Dieng et le DLC en majuscule officiel.
Et maa ngi profité di nuyu sama gars yi yëpp. Waa No Stress Land, ñoom Sanu Ndiaye, Alpha Bijou Thiam. Et toute l'équipe, ñooñu tamit benn mbooloo bu takku lañu boo xamante ni man dama bokk ci groupe boobu. Et lu ma xewle rek ñoom ñoo ciy jiitu.
Voilà.
Et may nuyu tamit tous les fans de Fallou, ñi nga xam ne bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Ndax Pape, ku ñeme rek dañ laa déy. Te nag ku wéet fi nga nekk, ah, da ngay découragé.
Waay, wéet baax.
Mais boo gisee ñu lay wéttali, bon, da ngay am cawarte. Te gaañ ñi ñoo ngi may wéttali bu baax a baax a baax.
Moo tax may faral di ñaan naan yàlla nañu yàlla bàyyeeg ñi gën ci ñun ak ñi ñu yàlla booleel. Yenn saa yàlla booleel ak nit, du ngeen bokk ndey, du ngeen bokk bàyyi, mu gëj a bokk ak yow fa aras, mais féete la féete, taxaw la taxawaay boo xamante ni bokk nga ak nit ndey ak bàyyi sax taxawoowu la noonu. Donc yàlla ñu yàlla bàyyeeg ñi gën ci ñun. Loolu di message bu am solo. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñu fekk si léegi nii ci plateau bi pour revue de presse bi ca kanam lay doon. Mais Mouhamed, ñu bàyyi la nga nuyoog Fallou Dieng.
Suñu grand la.
Waaw.
Suñu sëriñ la teg ci.
Waaw, ndeysaan.
Koy nuyu bu baax a baax. Sànq ba léegi maa ngi koy bàyyi xel di ko suivre.
Ndeysaan.
Yow de koo dogal tubéy ngemb laa ngi koy xaar.
Mais moom nag du moom.
Ah.
Non, ñii nag dama yàgg ak ñoom depuis seen papa quoi.
yow mi la
Waaw, moom seen papa dafa am fu ma tegoon.
Ah ah.
Boo xam ni wax dëgg yàlla.
Boo xam ne Mbaye Diallo tegu ko fa woon.
Bilaay, am na frère am boo xam ni Fallou lañ ko daan wooyee.
Ok, ndax
Muy Moustapha Mamadou.
Ñoom seen famille ñoom ñëpp dañoo niroog yow.
Voilà, dañu mel ni ñu bokk ak man daal.
Waaw, dëgg la. Yow tamit.
Kon fi ngay mujj.
Maam Yaxi laalo. Maam Yaxi laalo, maam Dégg dégg.
Mi ngi lay dégg de. Mi ngi lay dégg de.
Xaaral mu wax ci ndànk kon.
Mi ngi lay dégg de.
Maa ngi koy nuyu.
Tabaski gi rek.
Alaaji Ibrahima Ndiaye, c'est vrai que nit ku yiw la. Ñun jaar nañu ci ay loxoom, ñoom Mohamed Ndiaye ñii ñu bëri tey bu ñu miinee média.
Ay enfants de la télé ngeen.
C'est vrai que nous sommes des enfants de la télé.
Waaw, voilà. Donc Moo tax macha Allah, loo amul métier rek, loo jàngul ca ba ngay ndaw, ah, boo màggee rek mu feeñ.
Nous sommes des enfants de la télé. Moo tax ma ni luy doy bu doon doy yàgg.
Waaye yéen macha Allah da ngeen am formation boo xam ni dina jafe seen génération ñu am formation bi ngeen am.
C'est vrai, c'est vrai.
Moo tax vous avez du métier. Macha Allah, yal na yàlla xeeb doole.
Amin, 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 amin.